Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Milliards yu bari yi ñuy dugal ci wàllu wér géram gi te terewul tey la secteur bi gën a wéradi, moo waral L'Observateur xëy di wër fan la xaalis ba dugg. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne at mu Yàlla sàkk, budget bi ñu jagleel santé ci réewum Sénégal dafay gën di yokk. 2020 mi ngi woon ci 191 milliards 714 millions, 2023 mu dem ba ci 272 milliards 474 millions. Dégg nañu waa ministère des Finances ñu ne politique d'investissement public bi état bi def tax na ba suñum réew di Sénégal tabax yeneen juróom-ñeenti l'hôpital yu yees. Am nañu 18 centres de santé, 300 postes de santé ak 20 centre de dialyse ak benn. Waaye loolee lépp terewul réew mi ku fi feebar ñàkk pexe lay tax a dem l'hôpital, ndax boo woppee ba dem l'hôpital naan yaa ngay faju, la nga fay dund doo ko niti li kenn. Cheikh Seck mi jiite Syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social ni ci L'Observateur li waral jafe-jafe yi ci santé bi mooy xaalis bu bari bañ ci investir dañu ko dugalul ci farata. Firnde li Cheikh Seck ne mooy ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff bi may liggéey, malade bu ci war a dem traumatologie mën ngaa xaar lu mat 20 fan laata ñu lay opérer, ndax ñàkk ay équipement ak matériel du doy. Baatu place amul, Cheikh Seck nee nañu booy na noppi ñu bari. Ñeneen ñu joxe seen xalaat ci L'Observateur ci wéradi gi wér gi yaramu réew mi wéradi ñooy colonel Babacar Ngom di spécialiste ci wàllu santé publique ak docteur Mamadou Demba Ndour. Li ñu gis mooy xaalis bu bari bi ñuy investir ci santé bi demul fa mu war a dem. Ñu dem ca Saloum seeti président de la République Macky Sall ma dem ca Kaolack. Sud Quotidien nañu teewee na fa démb ab conseil présidentiel bu ñu doon waxtaanee développement bu Kaolack. Tënkee nañu fa ab programme multisectoriel bu ñu war a sukkandiku ngir suqali dëkk ba, ba njiit réew mi diggee fa 1000 milliards. Soleil national nañu 1000 milliards la ñu nattal Kaolack ngir programme d'investissement prioritaire ci diggante 2024 ak 2026. Wàllu tali yeeg wàllu énergie, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci ñuy gën a bàyyi xel ci programme bi. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi li mu bëgg mooy fexe ba Kaolack am taxawaay bu am solo ci koom-koomu Sénégal. Moo waral bu weesoo 232 milliards ak yu teg yi ñu dugal ci dëkk ba ci diggante 2014 ak 2016, président de la République diggée na fa démb yeneen 1000 milliards diggante 2024 ak 2026. Le Quotidien mi bind ne milliards yaa ngay taw ca Kaolack. Dellu si na ak ñun ci Maison de la jeunesse et de la citoyenneté ga fa président Macky Sall doon inauguré démb. Journal L'Info jàppe ko ab bisu bu ñu tëgg ba mu jekk jagleel ko ndawi réew mi. Maison de la jeunesse yi ci réew mi, L'Observateur li mu ci gis mooy vision ba ca président Macky Sall amoon ba tax mu tegoon projet bi, ministre de la Jeunesse di Pape Malick Ndour jëmmal na ko. Moom ci jëmi boppam di Pape Malick Ndour, L'Observateur ne nañu wax na démb ne laata at mi di jeex danañu jébbal président Macky Sall 20 maison de la jeunesse ak juróom-benn yi ñuy tabax ci réew mi. Mu di lool, L'Observateur ne nañu bi ko président gisee xolam dafa sedd ba mu bravoure ko. Ñi nga xam ne dañoo amoon suuf ca Kaolack, suuf su tolloon ci 300 hectares, ñu yëkkatee leen fa tabax fa université bu Sine Saloum, ñu doon wër fu nekk doon ko fa joytu. Ministre de la Jeunesse bi yeggee na doléance yi président Macky Sall ba président ne dinañ leen jox 150 hectares, li des ñu seet ni ñu ko lijjante. 600 hectares yi ñu war a tabax aéroport bu Kaolack bi, ña ko moom, njiit réew mi nee na ñoo ñett danañu seet ni ñu saafara seeni tawet. Bu weesoo yemu fa daloog yemu fa diggee, L'Observateur ñëwaat na ak ñun ci teeru bu rëy bi ñu ko teeru ca Kaolack moom président Macky Sall. Moom ak gouvernement am, L'Observateur ne nañu Saalum teeru na leen ni ñu teeru buur, ne ba mu wàccee ci aérodrome ba fële ndiiraan ma tàmbale, mbooloo ma dagg dar ko. Ñi waral mobilisation bu rëy bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne président conseil départemental bu Nioro di honorable député Ali Mané feeñ na ci bu baax. Xibaar bu neex ci Ousmane Sonko ak waa këram ci Source A. Moom Sonko mi tëdd feebar bu yàgg ba léegi, journal bi ne nañu ma ngay amuk tan. Gis nañu ko ca la l'hôpital muy liir ak di bind ak di waxtaan ak ki ñoñam. Moo ki ñoñam, journal Tribune mi ngi ñuy wax ne bésub suba bi di àjjuma 17 ci weeru novembre bés la bu am solo ci ñoom, ndax ci la cour de justice bu CEDEAO war a joxe weddikam ci li fa avocat mi demoon kalaame ji. Àjjumay suba jiit, Walf Quotidien nee nañu du yomb ci Macky Sall, pression bu rëy lay doon ci moom, ndax ñoo nga cay déglu dogalu cour de justice bu CEDEAO bi. Boole ceekit am na ñu nësër ay manifester ci dëkk bi. Ci jamono jooju, Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne am na lu toll ci 80 personnalité ak ñeent yu def ab document ba signé ko. Liñ ci jublu mooy xeex ba ñu gën a respecté état de droit ci réew mi. Vox Populi di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk Libération, ay xibaar yu ñeel kii di Oustaz Omar Sall mi ñu war a defeere tey ji. Journal bi nañu collectif international gi ëmb ay taalibe Cheikh ñoo ko porté plainte, di ko toppee ay saaga ak i sos, ndax nee nañu dafa wax wax ju rafetul jëmee ko ci tariixa Tijaan. Ba muy wax ak enquêteurs yi nag, moom Oustaz Omar Sall nee na ba muy wax Tijaan yi taxu ko woon di wax. L'Observateur nañu yemu ca, nee na it ay waxam dañu ko yóbbu fu mu yeggul. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.